Ah, dama ne samay njaboot, dama leen ni bu ma dee, sama photo ak photoom ngeen di boole génn ko télé soog may tàgge. Gis nga fan yi rek ñu ngi naan bi dafa faatu, wax ko ci net bi, def lu ne, ñu ni dama gaañu, dama faatu, wax ko nit ñaa ngi ma koy wax soo ba léegi. Dama xool, maa ngi nii ni jërën jàkkaarloo ngeen. Man bis bu may faatu, li tax ngeen di ko xam, Moustapha moo may njëkk a tàgge wala njabootam ñoo may njëkk a tàgge. Kon yéen itam ñu ngi leen di gërëm, ndax lii ngeen def ci liggéey bi, bu duloon ak yéen ñi gàmmu si bu du ñu xam li xew. Kon yéen a tax ñu xam lépp. Moustapha nag bàyyi naa koog Yàlla. Moustapha ngoog, Yàlla ngoog. Fii daal moo fi ne, ku mu neex moo fi ne, ku mu naqari moo fi ne, ku ma saaga moo fi ne, ku ma jéppi moo fi ne. Yàllaa ma ko bëgguloo, mu bëgg ma bi ñu toll nii. Waaye nag la suñu sama digganteeg moom nag du fii, ëllëg la. Wallaay ci ngeen ko xam, ëllëg la. Yàlla na ma ko Yàlla fayal, Yàlla fay leen yéen ñii. Kontaan naa lool, yéen ñëpp sama xol seet na ci yéen.